Bu mu tribunal bu mu taxaw, bu dee droit rek la ñu wax, du fa yendu. Di nag masawu coono sama mag, sama xarit Lat Diop, mi ngi noonu. Sànq léegi fekke nga may wax ak moom téléphone. Waaw, moom Lat nga xam ne wax dëgg Yàlla ña fa ne ñu nekk prison ñëpp samay wëllëre la ñu. Waaye gën a yey, gën a jege, gën a yey. Lat nag da di kenn ci man, macha Allah. Te comme ni may wax rek, moom ñi fa dugg ñëpp dañ leen a tooñ li nga wax grand. Waaye
ñoom ñi ma jaaxal seen jàpp bi, kenn def fa grève de la faim.
Déedéet.
Kenn yuuxu fa wàllu. Kenn néew fa lañ maa posone, yóbbu naa yóbbu naa yëre ya Europe toog di xaar.
Yóbbuñu kenn, Waaw.
Vraiment jàmbaar lañ de.
Jàmbaar du yuuxuñu, kiiwuñu, tappalewuñu, Créé ñu benn maladie, onkunu, Jooyuñu, yóbbu leen pavillon spécial.
Wallaay, wallaay. onkuwuñu.
Vraiment, vraiment, ñi jàmbaar.
Moo tax Moo tax am na ñu war a tiit.
Lat def na fa un an. Ah.
Am na loo xam ne misaal la.
Waaw.
Suñ bu la Yàlla di envoyé la, da nga ko war a décortiquer bu baax.
Waaw, xam nga kan moo mën a décortiquer?
Waaw.
Mooy koo xam ne Yàlla baaxee na ko.
Waaw, mu am kii nopp buy dégg.
Nopp buy dégg.
Ci bopp bu am barke.
Voilà, merci.
Lay sax.
Waaw, loolu nag ay wax la.
Waaw.
Ay wax la. Waaw, li am solo daal mooy Lat gis nga niñ ko def. Waaye moom mi ngi def lépp ci loxo Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Acharnement, kidnapping. Ñu koy soxore tey jii gis naa dëgg-dëgg yor-yor. Rëkkal ko. Waaye fii plateau waxtaan bi.
Grand bi laate xanaa.
Waaw.
Man daal sëñ Saliou bëgg naa mu doon sama mag. Mais
Man de vraiment, man de je suis déçu parce que sama mag la.
Grand bi daal vraiment.
Vraiment, mais damaa defe ne daal. Sëñ Saliou daal c'est vraiment.
Xam nga sëñ Saliou may nekk boy di doog a dugg ci presse. 2009, màggal 2009 ñoo jàkkaarloo chambre quoi. Fi ñu ma joxoon logement.
Déedéet. Waaw.
Man temps dama fan sëñ Saliou, xam nga comme man dama bëgg lire, grand bi day tëju di lire rek.
Man noonu laa ko faa ba mu nekkee témoin.
Ñu bokkoon nag maag moom bëgg ataaya. Mais taf taf di xam nga ma koy xelil ataaya, après mu dem ba tàmm ko te mu ne koŋ-koŋ. Mais booy ceer ana kii bi ñu nekk gars yi nii.
Waaw.
Vraiment je l'estime beaucoup. Je l'estime toujours.
Man mi Man mi je l'estime toujours ndax ni
Mais grand, wàccal ci yi nga nekk grand, oto yi nga war baaxut. Oh.
Non, c'est vraiment man de vraiment dama am kersa bu bëri. Xam naa suba la laa ci gën a dëkk ndax xam nga plateau waxtaan moom. Damay bëgg mu nekk lu dip loo xam ne lu ki mais suba incha Allah nga xam ne mardi ma nekk ak nag nga xam ne damay gën a nekk en forme.
Ndeysaan dañoo topp xeexu Macky Sall.
Foofu, waaw.
Xam nga sëñ Saliou mi bokk nañ plateau Walfadjri temps Macky Sall ay 2018.
Waaw, c'est
Mais dañoo topp seen après dafa nekk après ñoom critique yi Macky Sall dafa dem ba nekk acharnement. Ak lu personnel.
Ba pare waaw, lu personnel ba pare dafa dugg.
Après. Oui.
Xam nga haine dafa am haine daal. Xam nga haine Parce que xam nga haine ak benn ak loo xam ne loo xam ne dafa niroog soxor, xam nga soxor weesuwul yow ni ku dugg prison.
Voilà, c'est ça. Et les gens exploitent ça. Oui.
Un an. Xam nga nit nee naa Akhenaton. Ma koy nuyu imam. Damay lii dama cof rek na nga parce que suba incha Allah affaire bii moom suba laa ci yaatal ndaxte wax dëgg fa Yàlla li sëñ Saliou mais jàpp leen daal ne tey lu yor yor wax yëpp tey dara du ci dëgg. Loolu moom jàpp leen ko, lu yor yor wax tey dara du ci dëgg. Man annoncé woon naa couleur yi depuis samedi dernier, yi ñëpp ngeen delluwaat seetaan sama émission samedi ba la ma wax ci Lat Diop dossier bi, ndax boobu xamoon naa ni lundi bi noonu la ñuy def te dañuy doog a commencé rek semaine bi yëpp ci loolu la ñu ne. Bu subaa ne incha Allah dinaa revenir yaatal ci lu tax, ndaxte xam nga Ngonal Réew moom ci laa gën a nekkee en forme, ndax format bi moo gën a siyee loolu, boobu format show la, bii nag format vraiment bii dafa laaj profondeur ak yooyu. Ma damay cof rek ndax comme tey la xew ma cof rek régie li may wax ngeen dagg ko à part teg ko. Waaw, donc damay cof rek. Li ma mën a wax daal mooy man li ma gën a naqari mooy man wax naa ne sëñ Saliou da di sama mag. Ñii ba ñu doog a ñëw ñu bëri nag ah yow li la dal ci moom moo dal ci man. Man dama ko daan liir mi sama mag, xamante nañu. Ñu sekk jàmm ak salaam et tout, yàgg bokk ay plateau muy défendre Pastef, ma nekk ci li ma nekk. Ba ñuy ñëwee aussi au début ñu amoon nag benn rupture. Man song naa ko ba taay ci yenn position yu muy jël, moom tamit toog na ci plateau song ma. Mais après le geste qu'il a fait que j'ai adoré mooy danoo wootante te moom sax moomu woo, ñu wootante téléphone waxtaan nag. Wax dëgg Yàlla ñu waxtaan man ak moom yëpp. Ba nu waxtaanee ñu ni daal ñun ñaar nañu moytu sama ñun ñaar di defante ay attaque personnelle, parce que moom ni Lat Diop nekkee sama mag di sama xarit, noonu la Sonko nekkee xaritam. Ñu ni man ak moom lii sama ngi doog wax ndax dama dégg man ay tooñ naa dama am pacte, mais c'est vrai ndax dañ ne nañu bàyyi ndax man ak moom dañoo waxante yu metti, ndax moom toog na ci plateau waxal ma, man tam toog naa sama plateau tontu ko. Ñu ne nag bu léegi daal moom sama mag la yàgg doon.
Ma nekk ko bëgg, moom xam na ko, te man tamit ma yëg ne ku ma bëgg la. Waaye c'est vrai que depuis ba Pastef xewee, grand bi est devenu méconnaissable. Ma ne ko nag, mu ne waaw, ma ne ko nag ñu waxtaan man ak moom, ñu ni nanu fexe ba ñu sauvegarder sunu relation man ak moom. Te lu moom buy wax, ma ne ko man daal naa jël engagement wu nii, dootoo déggati ci man, te incha Allah rabbi, ndax man nitu kàddu laa te damaa rusa wax loo xam ne duma ko def. Moom dootul déggati moom ci man benn kàddu boo xam ne bu tegginewul la. Ñun daal, ñun ñaar daal, da ku nekk défendre ngay défendre, waaye nañ sauvegarder suñuy relation. Te boobu ba léegi nag ñu ngi ci, wax dëgg fa Yàlla, ndax dañuy déggante man ak moom. Waaye ndax nit nag amul moom mi ngi défendre li muy défendre, man maa ngi défendre li may défendre. Moom ku laal Sonko mu laal ko. Waaye man nag Lat Diop da di fii ñëw na waxal Farba Ngom, bindal yor yor, bindal nañu Farba Ngom lu rëy, ne ko mobilisation 1 milliard, un truc tellement exagéré ci koo xam ne yow ñu ngi koy toppee ay, mais koo xam tëj nañ ko prison. Xam nga man li tax ma ni Pastef dafa yàq jikko, Pastef yàq nañu sëñ Saliou par exemple. Sëñ Saliou est devenu, wax dëgg Yàlla, méconnaissable, parce que mel woon nii nit ku baax la. Yàlla xam na ko, man ma waxal kenn ku baax nga te xaw ma ko ci yow. Yow yaa ngi wax nga ko.
Man nit ku baax laa ko jàppee.
Man nit ku baax laa ko jàppee.
Mais xam nga am na lu soo wax. L'homme est naturellement bon.
Waaw, sauf
C'est la société qui corrompt sa vertu originelle.
Exactement. Bilaay, non.
Sa bonté originelle.
Man loolu walaay ci grand bi laa ko gëmee, parce que man sëñ Saliou koo ko waxaan ñëpp lu baax lañ ko xamee. Man ba may commencé profession moom si jiitu 100 000 yoon. Ma ko daan lire ci Le Témoin.
Le Témoin.
Ba pare mu chronique am yi. Mu nit ku baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ba pare nit ku accessible, ku sociable, ku humble. Koo xam ne daf maa yàgg nangul man li ma doon.
Mais ku yàgg si njaw di njaw. Sëñ Saliou dafa yàgg ci gars yi.
Bi loolu rek la sëñ Saliou moom. Et puis dama naan ndeysaan, est-ce que sëñ Saliou rendre na compte ne mi ngi changé?
Non, ñi muy ànd ak la
Nit ku baax la. Te gis nga sëñ Saliou bu toogul ci plateau, toogul ci kii. Man bu ñu dégg na téléphone, nit ku baax la. C'est-à-dire c'est le sëñ Saliou dama prime enfance.
Matt bu wow moo la kaale bu tooy.
Moo ma lakkaa ba tooy. Bilaay ñii dañ ko yàq. Na tam temalul nii. Parce que moom soxorul. Parce que moom nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla. Donc tey su ma gisee, damaa fa ne nit ak lu mën a xew, kenn warut a yéene nit prison. Non, même son noonu waroo ko yéene prison, waroo ko yéene dee. Waaye damaa defe ne Lat Diop, waxuma sa Lat Diop, balaa ñëw ci Lat Diop, mais ñii dugg prison nga xam ne ba tey jii toppati nañ dugal leen prison, kenn si ñoom mënut a génn, ñeneen fa dugal mënuñoo prouver dara, un franc, un rond, buñ ne ñii dañ leen sàcc, ñu dugal ñii gën a sàcc bi mënut a nekk. Te au moins nee nga dañoo sàcc, waaye mais tëggal leen jugement, defal procès, ñu ñëw. Léegi yow tey xoolal Lat Diop, ku mel ne Lat Diop nga xam ne du rapport, du dara, du rapport, du audit, du rien du tout. Benn waay Mohamed Dieng moo daggee fee ca làng ga dem sosol ko. Ñu ne ko gongo. Jël Lat Diop tëj ko, confisquer ay biens moom yëpp. Tëj ko arbitrairement, tooñ ko tooñ gu rëy un an. Xoolal la chambre d'accusation. Maa ngi wax dugg sa loo xam ne suba laa ko bëgg a yaatal. Koo xam ne chambre d'accusation cinq magistrats nekk fa. Ñu gis xool di team dossier bi yëpp, gis ne li ñu toppee Lat Diop dara nekk aussi. Mohamed Dieng mu ne li mu jot, li mu jox Lat Diop, li mu corrompre Lat Diop, ndax moo ko wax, ce sont ses mots. Boo ko xaymaa toll na wala mu ëpp 8 milliards. Ñu gis ne lu mu wax noonu yëpp tegul ci dara, amul benn début de preuve bu mu teg. Ñu def ay enquête ci gestion loolu yëpp, ñu def ko, dara amul. Chambre d'accusation daal di ordonné libération Lat Diop sous bracelet électronique ak ay conditions yu terrible yoo xam ne Lat Diop na fekk changé de prison. Rebeuss a jógee rek dugaat beneen prison këram. Différence daa mooy këram la ne. Amul droit sax génn dem si boutique naar ba. Boutique koñ ba amul droit dem fa. Takk bracelet. Waa léegi loolu doyut. Te pourtant Ismaïla Madior Fall, mais Cheikh Gueye ma ko tuumaal. Te Ismaïla Madior Fall ñoo ko sauvé, ndax Cheikh Gueye tamit ba mu taxawee ne moo corrompre Ismaïla Madior Fall, dañoo jàpp Ismaïla Madior Fall bàyyi ko. Nit ñee jóg bruit, levée de bouclier bi, ñu doog ko ne coppet, xoolal in sa pet lañ ne coppet. Cheikh Diop, Cheikh Gueye, quelques jours donc la def prison. Mu génnaat doog a takk bracelet. Waaye léegi ni ñu def Cheikh Gueye takkal ko bracelet, ndax li loi bi wax mooy yow mi ne da ngaa corrompre ak ki nga corrompre yéen a yem àtte.
Léegi Cheikh Gueye ak Ismaïla Madior Fall yëpp, ñoom ñi ngi takk ay bracelet, mais pourquoi takkaluñu, defuñu noonu Mohamed Dieng? Mohamed Dieng mi ngi taxawaal di war di tasaare xaalisam ci digg réew mi. Léegi yow loolu yëpp, yow sëñ Saalu gis loolu yëpp. Lat Diop ñu keroog bañ ne suba la màggal Touba, chambre d'accusation daal ko joxaat encore liberté provisoire mardi boobu. Moo tax nee naa c'est triste pour le Sénégal que ñi demoon màggal ci presse projet bi, màggal yóbbuwu leen, ndax ci saasa la ñu bàyyi yëfi màggal bi, song Lat Diop pour teg pression parquet bi, pour parquet dugal def appel.
Lu leen ci fekk?
Ah, li leen fekk mooy lan? Mooy parquet.
Gàcce, gàcce la ci jógee.
Non, amul.
Dañoo tooñ ak non, ñëpp leen jëppi.
Waaye ñëpp leen jëpp, mais xam nga ñëpp ñoo ñëpp leen jëpp mooy réew mi, mais
Jumaa ji mag ji nga dem taxaw foofu di politique.
Mais xam nga loolu, ku am xel mooy xam ne tooñ nañu. Waaye ñoom boo xoolee résultat bi lan la? Résultat bi mooy def nañu pression parquet ba parquet dem maintenir Lat Diop prison, te ñoom loolu lañ si bëggoon. Ñu taxaw di xataraayu gii ma sañaan di bind. Waaw, Lat Diop bu ñu ko libéré, nañu libéré jaakatu kii sa ñu sàcc ginaar yi, nañu libéré.
Demeewul Demeewul noonu.
ñu lee seen bopp. Léegi tey jii ñu wax loolu pareegu, ñu xëy suba tey yor yor bind à sa une di gën a lépp lu ñu mun pour surcharger Lat Diop, ñu ngi koy def pour la. Loolu mooy na Lat Diop dee ci prison. Waa Lat Diop dee ci prison, man njariñ la leen amal? Tey jii ñoom ni ñu acharné woo ci Lat Diop, mais pourquoi duñu, surtout Sëñ Saliou, lu tax ba kaaw Sëñ Saliou vraiment mu triste mooy c'est quand même un journaliste, c'est quand même, y a quand même le principe de l'équilibre. Mais nañ ñun nañ delluwaat ci loi rek. Xam nga tey jii Lat Diop li ñu ko def noonu, bu doon bu fekkonte ne Mohamed Dieng il partageait les mêmes sorts que Lat Diop, bu doon Mohamed Dieng mi ngi woon Rebeuss tamit comme Lat Diop, mais kenn du wax. Waaye est-ce que c'est ne c'est sur le principe rek, Lat moo def wala deful, loolu beneen wax la. Waaye Lat, li loi bi wax ne ki ko fa dugal, ñoom ñaar ñoo war a yem àtte. Pourquoi ñun ñu téye Lat Diop, bàyyi Mohamed Dieng muy war di financer ay fondation ay kenn xamul, di jox xaalis taalkatu Pastef yi? Pourquoi Lat Diop est en prison et pas Mohamed Dieng qui n'est pas un saint? Sëñ Saliou xam ne la, Sëñ Saliou ci boppam, télé laay waxee, Sëñ Saliou xam na ne Mohamed Dieng mii takk Lat Diop moo gën a takk Lat Diop. Loolu ñëpp ko xam mu leer. Te li may wax ni Ousmane Sonko xam na ko.
Bien sûr.
Ñëpp ko xam. Man nag doo def ay révélation, waaye defe naa Sénégal gi.
Mais fii umpe bëriwul nag de.
Dama ne fii dara fi umpe Léegi yow tey nga xëy suba, tu t'acharnes sur une partie.
umpe fi de.
Lat Diop mi ngi déjà prison une année. Un an la def prison, un an ferme, ñu saisir ay comptam, donc léppam un an. Loolu seen xol am na yoo xam ne par affaire xol la, bu weesoo xel, xol ñëw noo yéene nit mu dugg mu dee prison. Ñoom tey seen bu doon seen, parce que gisoo ñoom li ñu ma duggaal sax ci sujet te boo xoolee ñoom li ñuy jooy ne projet bi ak ñoom li ñu leen diggoon mooy justice. Ñoom li ñu tudd justice mooy ñun ñii ñëpp ñu jàpp ñu tëj ñu prison. C'est-à-dire gis naa démb sama benn dofu journaliste bu jigéen naan, soi-disant journaliste, je mets les guillemets, naan waaw, Diomaye m'a déçu parce que dégg nga sunu martyrs yi, dégg nga, ak tamit sàcckatu deniers publics yi. Ñun Sénégal bu yeboo nga def saaku ceeb bi 10 dërëm, tant que dugaloo ñi sàcc deniers publics yi, ñun loolu intéressé. Donc ñoom devenu Sénégal intéressé wu leen. Sénégal nañu lekk, nañu naan, sañoo nekk si. Ñoom leen intéressé mooy nañ jël Sénégalais yépp dugal leen prison. C'est-à-dire soxor googu Pastef indi fii, loolu tax loolu lii nag dama junj nii rek. Incha Allah suba laay revenir en détail ci li yor. Ma je dis et je maintiens que li yor yor bind tey, dara dara du ci dëgg. Acharnement dong la contre Lat Diop. C'est l'acharnement qui se poursuit, te seen yéene ñoom mooy Lat Diop pas mu génn prison, mais na Lat Diop dee prison. Loolu la ñu bëgg. Waaye nag seen yéene boobu Yàlla na tombeek ndogalu Yàlla, te gëm naa ne Yàlla du reyal kenn noonam, rawatina koo xam ne deful waxul, ngeen tooñ ko. Léegi bu ci des nag, grand, ñu ñëw ci émission bi.
Mais foofu ba ma sànni ci Tuuti rek, ñetti mbaat rek laa ci sànni.
Waaw, ñëwal. Ñëwal.
Gis nga, billaay wallaay wa taala, balaa ma ñëw ci émission bi, te pourtant toog naa fi ñuy revue de presse, gisuma lu sëñ Saliou bind. Fii laa ko yëgee bi nga ci waxee.
Wallaay.
Man dama am benn habitude ay satu, xam nga dafa am benn tendance buy màgg ci presse bi, mooy journaliste bi dafa mel ni magistrat la. Te journaliste bi fa la jàngee droit.
Régie, Wax leen ma ñooñu di wax ci kii bi ñu may ñu.
Man su ma xoolee titre bi rek, xam ne kii nii journaliste bi dafay substituer ci magistrat bi, du ma lire. Journaliste bi, c'est pas à lui de se substituer au magistrat pour faire le procès. Muy benn.
Nous ne sommes pas des procureurs.
Xam nga Aïssatou, dafa am benn baat bu may faral di toppandoo yi Montesquieu, mu ne esprit des lois. La moo la loi yi. Muy kaa Lat Diop ak Khadim Bao. Képp ku fi jàpp fii nii, dafa am ku taxaw, Ousmane Sonko, théoriser affaire fayantoo. Comprendre nga?
Merci.
Mooy léegi nañ taxaw foofu léegi, soyons justes. Fayantoo ak kan? Man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko moo ñu tooñ.
Wallaay moo ñu tooñ.
Sëñ Saliou mii ngay wax nii. 2018 maag sëñ Saliou Guèye ñoo toog Walfadjri bisu samedi di débat. Aïssatou, je vais vous raconter une anecdote foofu. Billaahi wallaahi wa taala, li ma la wax nii bu dee ay fen yàlla naa nag dama waat. Adama Gaye lañ jàpp. Adama Gaye journaliste lañ jàpp.
Menn waaw.
Donc dama dem ci débat bi uniquement pour défendre Adama Gaye. Nga xam ne ñu ko njëkk a seeti kaso laa bokk. Est-ce que du sax maa fa jiitu.
Dëgg la.
Ba nga boobu ñu koy défendre ñi bay bëri bëri wuñu. Bi ma jëmee ci kaso ba, ma dem ci débat bi ak sëñ Saliou Gueye. Ñu njëkk ma laaj foofu ci débat boobu. Débat boobu mën naa ko tegalaat. Di nga gis bi may laaj ci 94 milliards yi.
Waaw.
Dama xaw a off. Xam nga lu tax ma off?
Waaw.
Je sais que booy critiquer Ousmane Sonko, wax Atlas, wax Mercalex rek, ñëpp la kër yaa ma di tax te amoo fa Ne Macky Sall la yónni.
Ak a leer. Waaw.
Billaay wallaay wa taala, débat bi mën naa la ko wanaat. Ma génn, nit ne ma: "Yow Thier, mais très bien Walfadjri." Mais ko mais xanaa sama mbubb bi ngay wax, mais ma prestation a été piètre. Parce que waxuma dëgg. Bi ma fa ñëwatee ci émission bu dul samedi bi ki topp di bi ci toppaat, parce que temps yi bëri naa fa tànk. Ma laaj booy bi ndax du ngeen fa waxtaanee affaire Sonko, mu ne: "Ah mais si, loolu actualité." Mais kon nag dinaa wax dëgg.
Waaw.
Gis nga, à partir de jour boobu, Bakar Domingo Mané laa fa dëkkaw. Mu nga xam ne ku far la ba jeex.
Kooku moom faru sax moom.
Mais donc li may problème réew mi xam nga ay nit nga baal ma, baatu fen tàmmu ma ko.
mooy Waaw.
Dañoo jël lu dul dëgg.
Teg ko ci ko.
Dem ba kii, et puis comme ni dal grand Sëñ Saliou. Ñu ñoo doon critiquer doo Macky Sall, mais dafa am ñun foo xam ne frontière la. Ñun Macky Sall jarul ñu ñuy fen.
Déedéet.
Jarul ñu suñuy bàmmeel.
Et puis on n'est pas dans la haine.
Comprendre nga? Macky xamuñu. Amul loo xam ne lu ñu lee personnel lu dul dëkk bi. À partir d'un moment nag, li nga xam ne mooy opposition Sénégal wala benn forme journalisme dafa revêtir benn haine, benn acharnement contre Macky Sall. Ay nit exploité loolu. Ñi ngay wax nii, ñiy def noonu naan ay nañ jàpp diw, mais c'est leur rôle. En dehors de ça, de ce rôle, ban compétence lañ mën a justifier wu dans la vie? Amuñ benn compétence sociale ñoom.
Benn, dëgg la.
Yaa may dégg sa?
Dëgg la.
Li ñuy taxaw naan chroniqueur ñoo yàq sax baatu chroniqueur tey.
Bilaay dëgg la.
Parce que effectivement ñu wër lañ bañ sonn, xamuñu lu ñuy doon, ñu ne ma doon chroniqueur. Li ñuy wax xamuñ ci dara.
Ay mbalit lañu.
Yow tu es même pas un bon élève en classe de terminale.
Wallaahi.
Yaa may dégg que Tu présumes.
Wallaay dëgg la.
Ya ngay tu te fais passer pour koo xam ne nii kii quoi. Tu te fais prendre pour un procureur wala et cetera. Nañu bàyyi yooyu. Et puis attention, bul bi dafay tourner. Parce que du bés bu nekk la bàyyi tabaski. Bu ñu xoolee Pastef, ñi jàng biir Pastef, dañ ne nemm noppi.
Ay fi nga laa Waaw.
Ñi jàng droit, am nañ Pastef de, duñ jeex de.
Waaw.
Mais yi caafaan jafu caaxaan yi du ci dugg.
Waaw, non.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Nguur gi day jeex.
Dëgg la. Te sore.
Loo fi waxal nit ëllëg mën nañ ko teg.
Maa la ko wax.
Parce que dama gis xale yi vraiment tendance bi am soxor gi, iñaan gi, iñette gi.
Surtout soxor bi, surtout soxor bi.
Man damay di xool ba si yàgg ma ne mais ñii, est-ce que ça va?
Man dama jaaxle.
Man damay critiquer Ousmane Sonko depuis ñaata at?
Wallaay.
Est-ce que mos nañ ma tegal man je défie kii kooku nga wax ma wax bu ñaaw bi yaa ko mos wax Ousmane Sonko?
Déedéet, musta am.
Parce que damay sor ëllëg.
Dëgg la.
Wala ni da ngay sor ëllëg.
Billaay.
Ni ngeen di tëb di cëppi cëppi di lay lay, yaa may dégg gis nga.
Wallaay.
Gis nga bëy bi.
Waaw.
Li muy ñam bay ñammi ñami.
Ah, moo ko xam.
Lu ko rëy fuuf la nag bi ñam.
Wallaay dëgg.
Ne nemm ak moom.
Wallaay maa
Vraiment nañu dal lii ci dëkk bi baaxul. Injustice bi fi am baaxul.
Soxor, injustice.
Bu dee da ngeen di def xool, bu dee da ngeen di def nu mu tuddati transparence, xam ngeen fa paxu sàcc yi. Bu ngeen faloo ba tey def leen benn réforme boo xam ne pour arrêter la corruption la.
Dara. Dëgg la.
Li mooy dëgg.
Dëgg la.
Yëfu Lat Diop acharnement la, yëfu Khadim Ba Locafrique acharnement la, yëfu Abdou Nguer Badara Gadiaga acharnement la.
Bilaay wax ko ci
Et c'est injuste, on ne cessera jamais de le dénoncer.
Dëgg la.
Et puis dafa ñaaw ci image de marque bu Sénégal.
Dëgg la. Waaw, soxor rek. Lépp soxor.
Et puis xam nga coqatal sa bopp di reetaan.
Waaw.
Vraiment dee ñoom waaw Ousmane Sonko injustice, amul benn injustice dirigée contre Ousmane Sonko sauf benn laa gis.
Benn.
Mais bi ñu ko dàqee ci liggéeyam.
Muy ban? Kese, waaw.
Et boobu ci télé laa ko waxee, image yaa ngi fi ba tey.
Boobu
Je suis contre ñu dàq ko. Parce que code de transparence UEMOA moo ne fonctionnaire bu gisee loo xam ne dafa ko war a dénoncer, dafa ko war a dénoncer. Dégg nga, comprendre nga?
Dëgg la.
Donc foofu man d'accord ma ay secret professionnel ñu koy opposé. Et pour man sax li mu wax, ça ne relevait pas du secret professionnel.
Dëgg la. Non.
Mais ci 94 ci affaire Adji Sarr, journaliste yi def procès bi.
Foofu waaw.
Après fan la mujj?
Waaw.
Bi ñu demee tribunal ba foofu, dañ fa taxaw ñoom?
Bilaay grand. Déedéet.
Wala Nañu may jàmm nit ñi waay.
Déedéet. Wallaay.
Nga baal ma, loolu laa ci bëggoon sànni rek quoi.
Li nga wax dafay dëgg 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 bu wóor.
Vraiment c'est écœurant.
Te xam nga li nga wax noonu, boo xoolee mooy ñu dugg ci sujet bi. Mooy li xew Li nga wax nii, ki ko résumé parfaitement, Caat la. Caat toj na réew mi démb. Caat rappeur bu Y'en a marre. Caat démb dafa génn def lu rëy. Wax fi loo xamante ne nii, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi fi tege. Résumé en rime et en flow. Wax dëgg fa Yàlla, mi ngi nii daay def ay bicepsam, dafa ñetti jubb yi,